Akbar, allahu akbar, kii moo ñeme Yàlla. Seetete xol li muy wax saxaaba yi rek. Allahu akbar, allahu akbar. Seetet Omar Sall, Omar Sall moo ñeme Yàlla.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki groupe ahlu sunnati wal jamaa, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Xëy na gëj nañ fi lool, waaye dama dajeeg vidéo bi te Oustaz Omar Sall di ci wax. Xëy na Oustaz Omar Sall gisoon na ab benn vidéo, moom sax mu koy dëggal, bi wax ne waxoon na ko jamono yi mu def conférence bu vidéo isul, gisoon naa ko ba am na ay mbokk yu ko doon tontu ci loolu. Mais tey dafa ñëwaat defaat vidéo aussi di dëggalaat li mu waxoon. Xëy na loolu moom yaakaar naa ne njuumte la wala ñàkk gëstu xëy na, parce que bu doon njuumte lu mu nangu kon dina wax ne dafa juum, mais dama jàpp ne ñàkk gëstu la, ndax même mi ngi junj aay boo xam ne sax bu àggoon ci aay bi sax bu nu soob bi sax dina xam ne waxam ji du dëgg ala kulli xaal. Waaye dafa wax ne benn saxaaba bu doon njaalo, ci biir wax ji mu ne saxaaba yi ba mu doon njaalo boobu tuubugul ci diin islam. Waa léegi koo xam ne tuubugul ci diin islam, nekkugul ab jullit, kooku nan la mën a nekkee saxaaba? Beneen bi, xukmu zina nan lañ ko mën a attee ci moom? Parce que kooku duggugul ci diin islam. Ku duggugul ci diin islam, nan lañ ko mën a defee xukmu? Xukmu sharia buñ koy teg ci nit, dañ koy teg ci ki nga xam ne jullit la. Bi ci def mooy nit ki balaa nga naan ko dangaa njaalo wala saxaaba nga, day fekk ne moom dafa dugg ci diin islam ba ni ñuy taarifee saxaaba moom mu nekk. Te buñ jàngee mustalah xadis dañuy gis ne as-saxaabatu moom mooy ki nga xam ne daa tuub dugg ci diine islaam, fekkee jamono yontu saasam, ànd ak moom, gis ko, ànd ak moom ba pare faatuwaale gëm Yàlla googu. Waa kii muy wax ne dafa doon njaalo jamono jaahiliya, est-ce que jamono jaahiliya nit dina ci nekk ñu naan ab saxaaba la? Kon wax ne ab saxaaba da doon njaalul fii ci marsad mi, loolu njumte gu rëy la moom, loolu moom ñàkk gëstu la. Beneen bi mooy li koy weddi mooy Marsad dafa musul njaaloo. Loolu Yàllaa ko si boppam moo ko setal, Yàllaa ko ci setal. Marsad daa musul njaalo, musul njaalo. Mais même bu fekkoon ne njaalo googu mu ko koy tuumal am na ci jamono jaahiliya, kooku bu ñëwatee duutuñ wax ne doon na njaaloo, parce que bàkkaar boobu effacé wu na. Kon kooku mënoo taxawati naan def na bàkkaaram njaaloo. Lu tax nga koy? Parce que mu ngi mel ni rek ñu ne atteb amnistie, bu ñu defee amnistie ci suñu atte yi nga xam ne mooy atte nasaraan ci laïcité, buñ ko xasee ba def, dañuy wax ne jëf jooju amutut, muy amnistie, maanaam dootuñ ci topp kenn. Noone mu amee ci amnistie nag, noone la amee ci diin islam. Léegi moom bu fekkoonte ne même bu fekkoon ne li mu wax am na, waa ji ca jamono jaahiliya la def njaalo gi, mais tuub na. Yonent bi alayhi salaam moo wax ci xadis ne al islaamu yajubbu ma qabla, islam dafay effacer li jiitu. Waa léegi kooku naka nga mën a jëlee waat ay mbiram ñëw teg ko ci diine ji, jàkkaarloo askan wi naan leen kooku da doon njaalo? Loolu foo koy teg? Xanaa yow jàngoo xadis bi yonent bi doon wax ne al islaam yajubbu ma qabla. Bi ci tegu mooy Marsad daa musul njaalo. Xëy na xamante naag ndaw si ñu wax Anqa, xamante nañ ñoom ñaar, mais musul njaalo. Ndax Marsad mi dafa def lu saxaaba bu benn saxaaba deful ci jamonoy gàddaay gi. Moom daa gàddaay ba pare gàddaayal ay nit, ndax dafa amoon ay jamono bi gaa yi di gàddaay dem Madinatu Munawara, saxaaba yi, moom mu des fa. Dafa amoon ay saxaaba yoo xam ne dañ leen doon yeew, ja musrikuun yi dañ leen doon yeew foofu, moom mu leen di tekki di leen rëccal. Kon moom gàddaay na ba pare gàddaayal na ay nit. Jamono yi muy rëccal sax ay kii nag ay saxaaba, ci la ko Anqa fekk fu mu taxaw, mun proposé ko, mu ne ko mu def yëfu kii daal. Comme que Anqa moom dafa nekkoon nit ko xam ne jamono jaahilee da doon jaay boppam, ab prostituée la woon. Mu ñëw junj ko, mu ñëw di ko wax wax yooyu, mu ne ko zina dafa xaram, mu ne ko moom Marsad na ko njaalo dafa xaram. Kon foofu sax balaa ñoo départ da nga ciy déggee ne waa ji jamono yi mu duggee ci diine islam nekk ab saxaaba, Njaalo wut. Kon kooku mun a wax ne day njaalo, ab saxaaba la, saxaaba buy njaalo, parce que moom bi ko Anqa junjee loolu def na ko njaalo dafa xaraam. Ci loolu ngay déggee ne kon waa ji kat ba mu duggee ci diini islam bi nekk ab saxaaba musta njaalo, ndax moom nee na njaalo dafa xaraam. Loolu rek même bu aaya bi ñëwutoon sax, loolu rek da nga ciy déggee ne waa ji dafa ne moom jamono yi mu nekkee saxaaba musul njaalo. Kon waroo taxaw naan ab saxaaba bu njaalo. Non, non, subhanallah, loolu njuumte la. Moo tax loolu bi mu amee, Anqa dafa dugg ci dëkk bi daal di yuuxu ne Marsad mi ngi yeewi seen prisonniers yi, jaxase ko mushrikuun ay dàq ji ko. Yàlla def mu rëcci dugg ci àll bi, réer mushrikuuna yi, gaa yi wëññee ko, moom mu jàll dem Madinatu Munawwara. Donc da ngay dégg kon même oustaz xisa bi muy nettali sax naan ci beneen vidéo jaaykat la woon bu yor ay socc dugg ci marché bi, foofu la ko Marsad, foofu la ko Anqa fekk. Xisa bi sax demeewut noonu. Marsad nii la tëddee, mbir mi nii la tëddee. Ay prisonniers, ay soxaaba la doon tekki di leen rawale, waaye nekkul ab marchand ambulant boo xam ne daf koo fekk ca marché ba comme ni mu ko waxee. Xaw ma fu mu jëlee bi xisa. Marsad bi ko dàq jee mu rëcc dugg Madinatu Munawwara ànd ak soxaaba yi di toogandoo ak Yonent bi alayhi salaatu salaam. Daa dem ba mu yàgg xel mi nekk ci mu jël ndaw sii di prostituée pour dugal ko ci diine ji, mu bàyyi jëfe mi bonam yooyu. Xelam nekk ci mu takk ko soxna. Ñun ba mu ñëwee wax ko Yonent alayhi salaatu salaam, Yonent alayhi salaatu salaam waxu ko dara. Mu répété waat ko ay fan yoo xam ne Yonent salaam waxu ko dara. Ci loolu nag la aaya bi nekk suuratul Mu'minuun wàcc na: azzaani laa yankihu illa zaaniya aw mushrika, wa zaaniya laa yankihu illa zaaniya aw mushrika, wa xurrima zalika ala almuminin. Kon Yàlla moo ñëw ne, bu ñu waxee loolu, Yonent saa salaam wàcc, aaya bi wàcc, Yonent saa salaam, Yonent saa salaam wax ko ne ko yow doo takk am njaalokat. Ndax lan? Yàlla dafa xaraamal ab jullit takk am njaalokat. Loolu day tegtale ne moom mii di Marsad musta njaalo kon, ndax bu fekkonte ne moom nekk na am njaalokat, day dagan ci moom mu takk ko, ndax Yàlla dafa ne am njaalokat bu jigéen, njaalokat bu góor a koy takk, njaalokat bu góor, njaalokat bu jigéen moo koy takk. Kon ab jullit du ko takk, du def loolu. Kon Marsad mi su fekkoon ne njaalokat la, biñ naan waa ji da doon njaalo, kon aaya bi du wàcc ci kawam ba naan Yàlla na ko araamal na bu takk nga dem takk ki nga xam ne mooy ndaw si. Kon Yàlla moo ne Marsad mi musta njaalo même si jamono jaahiliya, ndax bu ko defoon mën na ko takk. Su ko defoon fekkoon mës na njaalo, day dagan ci moom mu dem takk ko, mais dafa xaaraam ci moom bu takk parce que Marsad du am njaalokat te ndaw si njaalokat la. Kon aaya bi da nga ciy déggee ne ndaw si njaalokat la, waaye ku góor ki musta njaalo. Comme ku góor ki du njaalokat, day araam ci moom mu takk am njaalokat bu jigéen. Yàlla moo ko setal. Kii naka nga mën a ñëwee taxaw weddi aaya alquran di ko saxal naan waa ji njaalokat la, fa koy teg? Mooy wax ci biir wax ji mu naan Buxaari moo ko indi. Yow nga gis aaya alquran bu leer nañ, nga naan Buxaari, di tuumal Buxaari. Lii kenn mës na koo gis. Kilifa gu taxaw di wax, yow ñu corriger la, doo nangu sa correction bi, nga ñëwaat di waxaat ay mbir. Te loolu, bu loolu jàllee, ay saxaaba yi ay nit lan, dañu juum, duñ ay maasumu, kon ñoom dañu juum. Kon kay kenn waxul na ñoom duñ juum, mais war ngaa mën a waxee ci njuumte loo xam ne des na ko tàbbi ñoom ci seeni jamono, mooy njuumte yuñ mën nangu yoo xam ne isla sariya teggiwu ko ci benn, lu mel ni ay weddiwu ko wala xadis weddiwu ko, waaye njuumte yoo xam ne ca bañ nekkagul ay jullit, te loolu sax amul, nga ñëw di ko nettali naan dama ci wax pour dangam dangam pour jàngale. Loolu doon jàngale, loolu ay caaxaan la.
Génnal ci li nga nekk oustaz, li nga nekk nii danga ciy génn, danga ciy génn de. Xam naa ne su ma amoon sa numéro téléphone moom man dinaa la woo, parce que lii dafa jaaduwut ngay tuumal ab saxaaba ne dafa njaaloo te Yàlla weddil ko loolu, ba pare ngay ñëw di saxalaat ne yow li nga wax mooy dëgg, li nga wax foo ko teg. Ci des nga naan Buxaari moo ko wax. Buxaari lan lay wax? Yow Yàlla wax lu leer nga naan ma Buxaari. Kon lii mënut a paase njuumte. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko, Yàlla delloosi ko incha Allah. Wa hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.